Li nga xam ne moom moo daal di xew fii nga xam ne moom moo ci Cimetière, voilà, taxawal ni kon voilà.
Moom lañ ma tuddee quoi.
Ñu ngi lay nuyu bu baax ginnaaw bañ la jàllee maître Cheikh Khoureychi Ba. Loo ñu mën a wax ci moom ak lan nga bokk ak moom?
Salaamaaleykum monde Sénégal, maa ngi ziar di baalu àq ñëpp si weeru koor gi ñu nekk, di wax ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Cheikh sama turandoo la parce que moom lañ ma tuddee direct. Maa ngi tudd Cheikh Khoureychi Diouf, sama papa tudd Aline Diouf, ñu tuddee ma ko. Ba ñu nekkee PDS ba léegi, mun naa ni Cheikh, c'est un homme de confiance, un homme de parole, un homme de Dieu, ku digne, bëggul daraam feeñ, lépp da ko doxalee ci sutura ni ko Yàlla bëggee. Léppam sutura la léppam. Tey jii mën naa ni perte naa un ami, père, conseil. Toll na mu fu nekk ba danaan dama daan tëdd ak moom ba guddi, mu mooy woo ak moom téléphone, ñuy waxtaan si yu bari, si famille, actualité réew mi, si lépp. Mun naa ni di ma conseiller, di ma jox conseil yu extraordinaire ba fi ma nekk nii xëy na man grâce ak moom a tax. Daan ma muñal xale su tollee foo xam liggéey da ngay liggéey, da ngay muñ. Ñu si waxtaan ay projet yu bari ba Yàlla mun naa ne moom diiram yëpp li mu dundee presque 37 ans presque de kii yëpp da koo dund en souffrance ak métit, jóge si maître Abdoulaye Wade, dem Macky Sall, dem ci extraordinaire. Man su may wax si moom fi ne nii du ma xam sax, j'ai perds mes mots parce que deret la ci man.
Deret la ci yow. Kañ ngeen mujjee déggante ñaar?
Man maa ngi déggante ak moom presque mun naa ni 2 semaines. Parce que dama daan déggante ak moom Facebook. La fois dernière ma woo ko, dugg boîte vocale, ma envoyé ko message, mu rejeté ma. Ma jaaxle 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 jaaxle, xaw ma te su ma ko daan message rek guddi gi daf may tontu. Mu toog presque 2 semaines yoo xam ni dégguma ko. Mun naa ni message am bu mu mujj mooy lan la ma wax? Muñal. Ñuy wax si ba mu ne ma muñal rek, Yàlla baax na. Moom soo ay ko Musaa, Yàlla baax na. Ko sëñ Babacar Sy nga xam ni mois am bii la, mois de mars bi, nu mu daan ñaanee, su daan ñaan rek daan la Yàlla baax na. Ba ma waxee teg moom la, loolu la ma Yàlla baax na. Muy nit ku générosité parce que ñëpp jooy nañ ko. Procès yi daan wax si procès Barthélémy Dias, procès Sonko, procès Assane Diouf, procès Pape Alé Niang, procès Aziz Dabala, ñëpp mun naa lim dans d'autres, dans d'autres, dans d'autres. C'est projet yoo xam ne léegi te lu ma gën a tuuse si moom mooy su daan ñëw tribunal du indi oto, taxi lay jël. Benn jour posé naa ko question, ma ne ko: "Waa père, lu tax sooy ñëw procès wala ngay ñëw di soutenir kii ngay jël taxi?" Mu ne ma lépp loo gis sutura la. Kon munoon na période bu mu nekkee ci Ablaye Wade, mu am lu ñëpp di am, mu am li ñëpp di am, di gaare otoom, di gaare, mais dignité am ak personnalité am ak li mu doon ak cër gi mu doon, mun naa ne nit ñi ba mu dee la ko nit ñëpp xam, nit ñi ba mu dee la ko ñu bari xam, parce que c'est un homme extraordinaire.
Fàttali ko yow it turandoom nga kan?
Waaw, turando xakkan si Diouf, sama papa moom mu tuddee direct. Ba mu nekkee moom PDS soppi yàgg na, temps de Idrissa Seck, temps de mooy loolu ñu ngi jàll. Mais jërëjëf, merci beaucoup.
Ousmane, ñu ngi lay nuyu bu baax. Ginnaaw bañ la jàllee li ñu bokk, yan kàddu yu sedd nga ñu mën a indil tey ci ki nga xam ne moom moo dem di Cheikh Khoureychi Ba?
Waaw Alburax, maa ngi lay delloo nuyoo bi, di leen nuyu yéen ñëpp. Yaakaar naa ne Cheikh Khoureychi Ba ñun ñoo si war a wax, parce que ñun ñooy ak njabootam. Lu tax ma ne ñun ñooy ak njabootam mooy ñun ñi nga xamante ni ay activistes lañ di xeex. Ñu xam ko depuis 2018, 2019, jamono yi muy metti. Waaye maître, malgré expérience bi nga xamante ni am na ko si li nga xam ne moom mooy si barreau bi ak ni mu nekkee mag, waaye ñun heure bu ñu jàppee dañu daan tëdd ba 23 heures ñu woo ko téléphone, fu ñu nekk dinañu fa fekk, malgré âge am, malgré liggéeyam, sart bi mu saa si métti bi mu metti. Xam nga nit ki nag yenn saa yi dina dem ba génn àdduna, nit ñi door koy xam. Waaye ñun xëy na comme amoon nañu chance di dund ak moom, di jëflanteeg moom lu baax, xëy na lu bëree bëree bëri xamoon nañ ko. Waaye man de dama naan wax dëgg Yàlla si métier bi mu nekk, dama naan wàlliwu la si.
Parce que maître yorul ay milliards, amul xaalis, am xaalis boobu ñu tax ñuy wax, waaye dafa amoon sutura, Yàlla baaxal ko ba nga xamante ni nii képp koo gis rek da ngay yaakaar ne kii moom mooy avocat bi gën a seer lu muy fayeeku. Ndax xëy na ñun suñu jëmm yu tuuti yi ni ñu xeeboo, am na ñoo xam ne boo leen woowee ngir ñu déplacé wu dafay jafe, waaye moo maître heure boo ko woowee, heure boo ko woowee laa lay wax, day wuy sa appel ba pare di toog di la nemmeeku, di la laaj ci lan nga nekk. Mais yemul si loolu, ñun dañu daan jàpp yóbbu ñu commissariat. Maître Khoureychi Ba ñu woo ko ngir mu ñëw war ñu plaider, ba pare jëndaale ay lekk indaale ko commissariat, ba pare bu ñu dem mu yëkkati ci xaalisam jox ñu ne ñu am paas leen. Xam nga loolu yombul, mooy koo xam ne yaa war a yëkkati sa xaalis nga jox ko, mais moom mooy yëkkati si xaalisam di la jëndal loo lekk, ba pare di yëkkatiwaat si xaalisam di la ko jox ngir nga dem paas pour booy ñibbi. Moo tax dama naan Sénégal ñàkk na, Sénégal ñàkk na nit koo xamante ni nii néew gi doole yi heure bu ñu jaaxlewaan si injustice wala jaay doole bi ñu leen di teg, maître rek lañ doon xalaat. Waaye di wax seede ka ne yemul rek si ñun, waaye yenn saa ñu gis dossier boo xamante ni nii xëy na ay néew gi doole lañ ñoo xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw, maître mësu koo xam, waaye boo ko waxee da koy jël en charge dem taxawu ko ba ñu libéré ko, te du woo kooku téléphone, kooku du ko xam. Pour wax la ne la li mu doon def moom defu ko woon ngir alal, mais da ko doon def ngir jaamu Yàlla, te ñun ñu mën ci seere lu bëree bëree bëri. Moo tax mbooloo mu toll nii bu ñu fa ñëwee, en tout cas ñun de du ñu bett, ñun ñi nga xam ne xam nañ ko bu baax a baax a baax. Moo tax suñu xool dafa tooy, waaye ba mënuñu si wax lu bëri. Waaye nag am na loo xam ne il faaw ñu seede ko, muy taxawaay bi nga xamante ni moom la si état bu Sénégal taxawee. Alburax, yaakaar naa ñun de yàgg nañ si réew mi, mësuñu gis état bi fi nekkoon, premier ministre wala président de la République, am kenn ku sori woon si ñoom ku génn àdduna ñu gunge ko ba si armée. Tey gis nga président Ousmane Sonko mu ñëw fi nga xamante ni nii moom mooy hôpital principal ci levée de corps bi, mais yemul si loolu, mu ànd ak moom ba si biir armée li sànq lay door a génn. Kon mën nañu nangu ko ne kooku jullit la, kooku nit ku baax la, waaye kooku yorul nguur ngir di si nguur, waaye daf ko yor ngir jaamu Yàlla, daf ko yor ngir bàyyi xel ñi nga xam ne ñooñu la àndaloon démb ak barki démb. Te boo digloo kàddu yi nga xamante ni wax na ko, da ngay xam ne kii ku am kóllëre la. Président Ousmane Sonko ku jullite la. Président Ousmane Sonko nit la koo xamante ni du fàtte démb, te loolu la ñu soxla suñu kilifa yi. Moo tax wax dëgg Yàlla ñi ngi ñaanal maître, borom bi yërëm ko, xaare ko àjjana yi gën a kawe. Jërëjëf.
Ñu ngi koy jàllaat bu baax a baax a baax. Alors yaa maître Clédor mi ngi noonu, voilà, kon nag ñu taxiloo. Waaw, kon nag ñu taxirlu, ñu taxirlu ko defee ñu jël ñeneen ñi nga xam ne ñoom ñoo fi daal di nekk, defee ñu indi ay kàddu yu seede ci ki nga xam ne moom moo fi bàyyeekoo tey jilee, xam ne moom lañ doon jébbal boromam plutôt. Oui.
Man ma wax. Man sama goro la. Rakkam ji mooy denc sama doom.
Oui. Voilà, loolu rek nga ñu may.
Sama waay la woon. Waaw, loolu la, sama waay la maam, rakkam mooy denc sama doom. Sama waay la woon, ku baax la woon. Ku baax, ku baax, ku baax, ku mën a dimbale. Li waa ji wax léegi ci affaire témoignage, su fekkoon ne affaire xaalis waa nguur nekk sow na ko, kon mu nekk ci nguur, ci gouvernement bi. Mais il n'a pas borom baax la woon. Ñu ñaanal Yàlla na ko Yàlla yërëm ci yàqu, Yàlla teeru ko ci àjjana firdawsi. Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëfati, jërëjëf. Voilà.
Man ngeen a dem jël xwaan bu fekkee ne
Non, c'est bon.